Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek ki di Samba Ka, ñu gën koo xam ci turu Alliance rang muy gaaw, daal nañu koy teg loxo nag. Ñi ko jàpp di ndawu commissariat bu Linguère. Mu nekk nag ñaareel bi yoon bi nga xamante rek ñu ngi koy daal di teg loxo, ginnaaw nag bu mu yëkkatee ay kaddu yoo xamante ne rek ne nañ daal tegginewul, daal di koy jagle ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ci compte TikTok am nag la ko daal di def. Moom nag dafa daal di dëggal ne bu mu génnee kaso ba léegi rek dafa daal di constaté li nga xamante ne moom la amee woon buzz dafa daal di wàññeeku. Loolu waral nag mu daal di jël nag ab saaga daal di koy teg rek ci kaw deru ki nga xamante ne moom mooy ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, waaye nag ma ngay daal di rek jéggalu. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àdd rek wax ci ki fi nekkoon ancien procureur di Aliou Ndao nag, ci ab interview bi nga xamante ne rek doon na am ci suñu nattangooy RTS ci lu ñeel réforme yu OFNAC. Annonce bi nga xamante ne premier ministre daal dina koy déclaré, ne na nag bu nekkoon moom mooy place su premier ministre, dootul bàyyi nag kii di sëñ Bassirou Gueye daal di dem nag ci ab mandaam. Bu ñu sukkandikoo ci moom, la mu daal di xamle moo di ne ba mu occupé boobule poste ba léegi, amul benn procédure boo xamante ne rek engagé woon nañ ko ngir nag def li nga xamante ne rek moom moo leen war ci ñi fi nekkoon nag doon sax saxe alalu askan wi. Mu daal di cay yokk ne na nag lubal geek njuuj njaaj bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def ci anam bu jaarul yoon nekk na mbir moo xamante ne rek bu ñu war a xoolaat la. Waaye ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon président de la République di Macky Sall daal dinay def kéemtu lay kàttanam ba daal di fi teg Serigne Bassirou Gueye ci bopp OFNAC. Moom Macky ci jëmi boppam dafa daal di tëj lépp luy système judiciaire ci côté avantage am nag la ko daal di tëjee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar.